Wàllu bot li nga xam dañ ko tuddee boddi konté, ñiy jàppe ko maanaam mbiru yenn xeetoo yi ak yooyu, jàppaloo ni loolu jël na dessus bi maanaam ci sa programme. Est-ce que loolu du la porter préjudice wala yow noonu nga ko bëggee?
Non, du ma porter préjudice. Xam nga, dama lay laaj benn question yow tamit quoi, excuse-moi, même si que dégg xam naa ne bëggoo ko lay poser question parce que yàgg naa la seetaan. Ba Sénégal nekkee Sénégal ba tey, est-ce que mës nañu waxtaanee programme politique comme ni ñu waxtaanee sa mbos? Ba nga dalee def politique ba léegi, enfin ba nga nekkee ci média yi ba léegi di xool politique, est-ce que nit teg na programme bu créé coow bi ma créé? Amul.
Loolu da nga jàpp ni lu positif la?
Bien sûr.
Loolu nga jàpp yow?
Oui.
Déedéet.
Non, xam baa ma expliquer la lu positif.
Non.
Xaa ma expliquer la, xaaral rek ma expliquer la.
Li tax mu indi coow mooy mais dañ ko fi xamul.
Mooy que dëgg la. Sénégal lu dul dëgg moo fi toog ñu foo ne dëgg la, mais su dëgg ñëwee coow jug. Li fi am sama programme, dama bind ne képp kuy étranger ku dul waa Gambie da ngay am këyit ci Sénégal. Dëkk yi ñuy roy looloo fa am, lu tax warul am si ñun? Parce que man dama ne Sénégal pour mu dox, pour mu avancer.
Mais dëkk yi ñuy roy dafa am ci lu ñu leen di roy ak lu ñu leen warul roy.
Xaama eggali.
Bokkuñu Bokkuñu culture.
Xaama eggali.
Non, attends, c'est important.
Waaw.
Mën nañ leen roy peut-être ci démocratie wala roy leen par exemple ci finance wala ci leneen, mais pas ci seen culture wala seen ay réalité aussi.
Waaw, bàyyi ma eggali.
Ok.
Léegi loolu beneen cadre la. Man cadre bi may waxee mooy maanaam cadre bi nga xam ne dëkk, waa dëkk bi ñoo ko war a jëriñoo avant étranger. Dëkk, waa dëkk bi ñoo koy jëriñoo avant étranger. Loolu moo waral ma ne Sénégal képp ku fi nekk étranger, muy tubaab, muy naar wala ci africain yi, en dehors nga nekk Gambien, parce que Gambie ci biir Sénégal la bokk, dañ la war a jox këyit bu tudd carte de séjour. Lu tax moo ko mooy depuis 1960 ba léegi Sénégal mi ngi dox noo xam ne président yi fi jaar yëpp, programme yi fi jaar yëpp, vision yi fi jaar yëpp, ba léegi taxul sénégalais bi jóge ci ñàkk, taxul sénégalais bi jóge ci ndóol, taxul sénégalais bi maanaam gis boppam ci dëkk bi. Lan moo ko waral? Dañoo jiitalul doomu sénégalais bi ci biir Sénégal. Képp ku fi ñëw te nangu woo jiital doomu Sénégal ci biir Sénégal, mënoo yóbbu Sénégal ci kanam.
Tahirou, da nga fi mës a dégg kenn ku bàyyi ko bitim réew ku fi jiite chef de quartier fii, ku fi nekk chef de quartier? Waxuma la maire, waxuma la député. Xam nga boo nee ma jiitaluñ fi sénégalais yi.
Non, jiital bi ma Laaj ma ban jiital la.
Non, mais loolu laa lay wax. Ah, mais attends.
Waaw, laaj ma ban jiital la. Laaj ma ban jiital la.
Parce que man li ma jaaxal, gisuma fi Xalaatuma fi benn doomu bitim réew.
Léegi xam nga expliquer ban jiital la wax.
D'abord dañu ne la bala nga nekk président de la République, exclusivement de nationalité sénégalaise ngay nekk.
Ah, ok.
Mais loolu xam nga féete na boor.
Non, féetewul boor. Am na ñu fi nekk président yoo xam ne amuñu loolu, ils ont une double nationalité, bëri na fi. Mais loolu du débat bi. Xam expliquer la la moo tax ma ne la jiital doomu Sénégal ci biir Sénégal. Xam nga dëkk soo si nekkee, su ay doxandéem duggee te yow état jëloo responsable ne leen am leen këyit bii pour ñu xam ne yéen ay doxandéem ngeen, ah mooy maanaam yaa ngi lor waa dëkk bi. Lu tax ma wax la ko? Nit day jóge ci dëkk boo xam ne yow sa dëkk moo ko sut, moo ko ëpp doole, moom mu ñëw toog sa dëkk, li nga war a fayee ko maanaam 1000 francs, moom mi ne soo ma fayee 2000 francs ma def ko. Te loolu moo dal suñu yaay yi ci marché yi, moo dal suñu xale yi dawal ay moto cak-cak, moo dawal ñiy liggéey ci yenn société étrangères yi. Nag dañuy jël au début sénégalais yi, ñu maanaam jaxase leen ak étranger. Étranger yi dem ba bëri, ñu woote leen, ñu voté ne leen lan ngeen bëgg, est-ce que d'accord ngeen ñu fay leen 45 000? Étranger yëpp yëkkati seen loxo, ñu ne waaw. Sénégalais yi génn dem. Hypermarché exclusif bi moo fa am. Lépp li may wax, Yàlla moo tax ma koy wax. Lépp li may wax du invention. Coow li bëri na, ñi may attaqué ñëpp teguñu argument, xaste lañ fi nekkee, saaga ak wax bu ñaaw. Mais àdduna dafa tëddee ne soo nangoo jiitu, dafa am lu ñuy wax maanaam le sacrifice du corps. Yonte Yàlla instant jàngale na ko, yonte Yàlla Muhammad solo jàngale na ko. Sacrifice du corps nag maanaam wax bu ñaaw la, cabale la, complot la, xosi la, attentat à ta vie la. Te dama ko pare tëkku pour Sénégal. Te ñi ma bëgg xeex nañu dem ci suratul Al Imran aya 139, sama tontong fa.
Lu mu wax?
Yàlla daf la ne bul jaaxle, bul tiit, neem yaa ngi si yoonu dëgg te gëm nga ma, di nga egg fi nga jëm. Te wallaahi dinaa egg fi ma jëm, te teguma ko fenn fu dul ci Yàlla. Bëgg sama réew, bëgg sama doomu réew jiitu Sénégal, diine la ci man. Su ma amee diine bu njëkk muy islam, sama deuxième diine nationalisme bi la, te amul kenn ku ci mën dara.
Alors mais du toppandoo nga gis ni dafa dox France, Ak Marine Le Pen. Dox États-Unis, dox fa ak Trump ba mu jël réew mi.
Xamul tax du toppandoo.
Nga jàpp ni par exemple benn tendance la. Naa buuxante ci tendance boobu mën a am dara.
Xamul tax du toppandoo. Non, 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 du toppandoo. Xam nga loolu, c'est bien que nga posé ma question boobu noonu, parce que am na ay seede, am na ay xarit yoo xamante ne depuis 2010 ah maa ngi doon pare yoon bi. Am na fi ñoo xam ne ay kilifa lañ biir Sénégal fii nii. Dama leen exemple ndaw, ku mel ni sama grand frère Clédor Sène. Clédor Sène, en 2016, pick-up moo doon gaare, pick-up gendarme moo doon gaare di surveiller këram. Ma doon dugg këram 2 heures du matin su ma jugoon vacances ñëw Sénégal pour ñu waxtaane yoon bi, parce que boobu dama jàppoon ne dafa am maîtrise dans le sud du pays, mooy Casamance ak zone boobu noonu. Moom mën na ko seede. Maanaam nekkul toppandoo de, li ma jël ay at la liggéey ko. Ma toog def constat ne Sénégal li ñuy politique yëpp ay naxi mbaay la. Sénégal loolu fi am. Moo tax soo ñëwee wax dëgg, soo ñëwee teg dëgg, coow li day bëri. Te gars yi nattuñu ne li ngay wax ni maanaam solow Sénégal la, mais yow sa jëmm la ñuy xeexal. Man képp kuy xeex sama jëmm ci yoon bi da nga nax sa bopp, parce que man jiitul ma sama bopp. Li may xeex nii, c'est vrai que risque la. Li may xeex nii maanaam c'est vrai que maanaam man aw ma ci benn gain personnel, mais dama koy xeex pour que Sénégal doon dëkk bu normal. Te dëkk bu normal dañuy surveiller frontière am. Dëkk bu normal étranger dafay am këyit. Dëkk bu normal étranger warul ñëw wàññi niveau de vie.
Am nga ci gain de visibilité Kay, am nga ci gain de visibilité, am nga ci gain fu ñu waxee wax Tahirou Sarr.
Non, visibilité loolu sacrifice la, mooy li ma la wax rek. Xam nga luy sacrifice bi? Man nangoo naa maanaam tàq si coow li pour que Sénégal nekk dëkk yoon. Te li may xeex man aw ma ci opposant, aw ma ci adversaire. Ay naafeq laa ci am yoo xam dañuy ñëw xam ne lii mooy dëgg. Lu tax ma ne ay naafeq? Parce que xam nañ ne dëkk suy dox, on doit séparer de deux couloirs l'étranger et ku fa dëkk, mooy doomu dëkk bi. Mais étranger ak sénégalais waruñu nekk sur le même pied d'égalité, maanaam waruñu bokk taxawaay ci dëkk. Loolu mënul nekk. Tant que loolu mi ngi am, jeunesse bi dañuy continuer di chômer. Nga jóge ci yeneen dëkk wër ñu am une forte jeunesse, ñoom ñëpp ñëw bëgg bàmmeeku Sénégal, fees fi, tuuru fi, occupé maanaam toutes les places. Te man loolu contre ma ko de, parce que man dama ne étranger am na fi place, étranger mën na ñëw, étranger mën na toog Sénégal, mais dafa war a am benn këyit, ñaar dafa war a am maanaam njëriñ, maanaam muy fay ay taxes. État Sénégal ne man loolu du ma ko def parce que damay woote teranga, damay woote panafricanisme. Ñoom étranger ñi ne bon, comme nit dafa soxla këyit te Sénégal dañ fay yàgg, dañ fay dund, kon ñun nañu am fulla wu dem jëndi këyit. Ban këyit la ñuy jënd? Suñu këyitu doom. Nga dem état civil, ñu jël benn këyit, ñetti nit am ci identité. Volet 1 pour ku njëkk tudd, volet 2 ñu jaay ko benn étranger, volet 3 ñu jaay ko benn étranger. Léegi yow nga ne yow état doo defar carte de séjour pour maanaam arrêter loolu. Soo demee diaspora bi, ay xale ñoo fa toog, dañ fay dem nekk sans papier un moment, ñu dem ba benn instant ñu mën a am droit am papier, am titre de séjour, ñu laaj leen extrait de naissance, seen papier ak seen yaay di ci sonn, fekk jaay nañ seen këyit. Nga gis ku def examen, mu dem ba toll foo xam ne def na examen yëpp taxaw, mu war a dem tukki, diggante bu muy pare di dem tukki, këyitam jaay nañ ko, mu perte examen, mënatul tukki. Nga gis ku bëgg yóbbu papam Màkka ak yaayam Màkka, papa ji dem ba toog, ñu war ko yóbbu Màkka, ñu xam ne kii mënuñ ko defal passeport nag, maanaam amul këyit, këyitam jaay nañ ko.
Mais loolu xam nga loolu jubadiwu ñi nga xam ne ñoo koy def la.
Du jubadi ñu koy def, déedéet. Loolu responsabilité état la, nañu waxante dëgg. C'est-à-dire xam nga Pape, la moo am Sénégal.
Responsabilité état la ci lan? Ci par exemple nit ñëw bëgg benn kayit ne la jaay ma, nga jaay ko, état fekkewul.
Ok, léegi su phénomène amee, mu nekk un phénomène négatif, état daa war a toog seetaan rek jàpp ñàmburam? Warul jël ay mesures? Warul nekk un état avant-gardiste, maanaam état boo xam ne day anticiper? Waru ko def? Yow depuis plus de 60 ans Sénégal mi ngi doon Sénégal. Heure bi nii soo recensé maanaam ñan ñoo ñàkk, dama lay ak exemple ndaw, examen passé yi nii, surtout examen entrée en sixième, on a dénoté qu'il y avait plus de 79 000 Sénégalais yoo xam ne dañ leen autorisé ñu dem def examen sans état civil. Benn pàcc bi maanaam tudduñ leen te ñoo ci gën a néew, mais pàcc bi ñu si bëri dañ leen tudd. Pourquoi? Parce que daa am ay étranger am dañuy ñëw fii indi ale ay doom, seen doom yi maanaam tolloog suñuy doom, ba suñuy jënd këyit dañuy ne man sama doom âge bi la tollool, naa ko jëndal këyitu âge bi. Man dama ñëw pour tukkee Sénégal, passeport Sénégal, dama ñëw maanaam jënd këyit boo xam day nekk sama âge. Dama ñëw maanaam pour dundee Sénégal, dama, c'est-à-dire loolu moo fi am.
D'accord.
Te Guinéens yi ñoo koy def, ak Libanais yi ñoo koy def, ñoom ñooy gën a jënd këyitu Sénégal. Mais man loolu xeexuma ko contre ñoom de, mais contre état Sénégal laa koy xeexee, parce que état Sénégal moom moo ne man maa am responsabilité ne doxandéem bu fi dugg dama lay jox këyit, mais man du ma la jox këyit. Ñi ci perte xaalis bu bëri, ñi ci perte ci économie, suñu doomu dëkk bi di ci perte. Da ngay dem marché Castor instant bi nii wala ay marché au poisson, suñu yaay yi fa nekkoon doon waas jën, doon defar ay carottes, doon defar lépp di ko jaay. Ay xale yu jugee Guinée, 13 ans, 14 ans, mu war leen fekk Guinée ñiy jàng, jànguñu, ñu ñëw dugal leen ci dëkk bi, feesal marché bi, fa la ñuy fanaan, fa la ñu dëkk. Loolu léegi da nga bëgg ñu ton duñ ko xeex. État bu toppatoowul loolu, lan lay toppatoo? Booy dawal ay moto ca Jakarta ak transporteurs yi ak camionneurs yi, bépp étranger mu ñëw yàq seen business.
Fu ñu doon fayee koo dara, étranger ñëw maanaam diviser ko par deux, loolu dafa mën nekk, mënul nekk. Soo demee marché au poisson, suñu yaay dañ fay jaay, dañ fay waas jën, ku doon fayee ko 7000 francs le jour, 6000 francs le jour, soo waxaalee benn xale moo ñëw ne la fay ma 1000 francs ma def ko, te étranger la, loolu dafa mën nekk.
Léegi Tahirou, mais est-ce que xam nga ni loolu la Sénégalais yi di dund bitim réew?
Non.
Moom la ñuy dund France, moom la ñuy dund États-Unis.
Non, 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 du tout. Xam expliqué la, bàyyi ma expliqué la. Sénégalais yi demuñu fenn di wàññi c'est le niveau de vie des étrangers fu ñu fekk. Man dëkk naa bitim réew pendant 13 ans at lu ko ëpp. Xam naa bu baax situation sénégalais bi nga xam ne dafa am këyit ak situation ki nga xam ne maanaam amul këyit di ko ut. Et ça ma dégg, xam nga wax ji lan la? Wax ji mooy Sénégal, pour ñu organiser ko, pour que Sénégal nekk en sécurité, pour que maanaam ndaw yi seen liggéey mën a tegu seen loxo ba duñ ko ñàkk, il faut que étranger bi am këyit biir Sénégal. Te man maa la ko wax, wallahi azim, tant que nanguwuñu ko, chômage day gën a yokk ci Sénégal. État lu mu mënti subventionné, lu mu mënti génnee ci aide, ci loxo étranger la jëm, dans la mesure où dañoo ne maanaam yow mii di étranger, yow mii di sénégalais, yéen a bokk doole, te bokkuñu doole. Dëkk bi suñu dëkk la ñun Sénégal, Sénégal pour sénégalais yi la. Te loolu ku mu mënti metti, yow la concerné. Mais li wóor ba wóor mooy ñun nationalistes yi dinañ liggéey ba Sénégal nekk pour sénégalais yi, dinañ fi yaatal étranger yi, mais dañ leen di jox këyit ñuy fay carte de séjour ci dëkk bi, incha Allah.
D'accord. Alors Tahirou, yow su ma la déggee, donc discours ak programme ak politique gu ku mel ni Donald Trump dérangé wu la yow?
Donald Trump dérangé wu ma, parce que dëkkam lay xeexal.
C'est-à-dire tey boo toogoon ñu ne la booy yi, jeunes yi nga xam ni peut-être du ma booy, du ma jeunes yi sax, parce que xam naa ni peut-être su ma ay mag wala su may pap bokk nañ ci ñi jaar ci Nicaragua bi wala ñu jaar feneen dugg fa, ñoom ñëpp takkaat.